Waaw, mais Bakka, yow am na benn affaire bu ma la bëggoon laaj.
Waaw.
Seen financement wu Jakarta yi.
Waaw.
Seen financement wu Jakarta yi nu mu demee noonu? Parce que man dama jaar keroog bi may ñëw, dañu jaar Kaolack, gis gouverneur, gouvernance bi noonu, gis gaa yaa ngi fi, gaa yaa ngi fees dellu foofu quoi.
Ah, financement waaw, gars yi jot nañ de. Kenn ku nekk am na 22 000 de.
Ah, kenn ku ne 22 000 lay am.
Waaw, kenn ku nekk 22 000 la jot.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, mais financement 22 000 moom nu muy demee?
Ah, mais ndimbal yi ñu doon dimbale ci gars yi rek. Ndimbalu.
Yow Bakka, yow bi nga jógee fee di ñëw foofu, li nga lakk ñaata nga yow sa aller retour, est-ce que li ngay lakk du mat lool?
Aller retour ah Nioro.
Ah.
Non, Nioro lañ ko jëlee ñun.
Ah, Nioro ngeen jëlee quoi.
Waaw, Nioro lañ jëlee, waaw.
Mais man 22 000 ma defi ree, 22 000 man moo ma jaaxal. Ma ne man 22 000 financement tudd ko, ma yaakaar ne yéen ay Jakarta lañ leen di jox, wala kenn ku ne dañ lay jox benn moto, nga employé benn booy jox ko beneen moto bi, affaire yooyu loolu laa yaakaaroon sax.
Joxuñu la, kenn ku nekk daal la 22 000 daal, xaalis bi daal bi ñu génnee, bi ñu ko taalee, kenn ku nekk 22 000 laa am. Gars yi dañoo yebaate yow. Te fa la yenn sax lu si gën a doy waar sax, fa la yenn ba ngoon jot de. Fa la suba heure bii lañ dem ba fa nekk ba ay 17 heures yoolu.
Non, parce que gars yi yëpp, mais seen wax ak seen wax ju bëri ci rajo bi yëpp, si télé yi yëpp.
Waaw la ko wax de, te doo ju bëri yëpp, kenn wax 22 000 daal la am.
Ma wax yéen Jakarta yi ngeen taxaw, gars yi Macky Sall, Mansour Faye jébaane leen ci àdduna bi yëpp.
Waaw, dëgg la de.
Naan leen seen financement yi, seen financement yi.
Waaw.
Gars yi naan génn, gars yi naan génn, naan génnul.
Jot nañ de, waaye ku nekk 22 000 rek la jot de, 22 000 daal, te am na sax ñu amul de. Ñu binduwutoon daal amuñu, mais ñu bindu woon nag ñëpp am nañ.
Mais mais ñoom lan mooy seen intention?
ñun di waa
Parce que en tant que 22 000 francs, 22 000 francs ci financement. Seen intention ci yéen lan la, lan la nga yaakaar? Parce que du jàppale quoi, intention moom du jàppale, du dara. Mais bëgg naa nga comprendre benn affaire itam.
Waaw.
Ak problème yi fi amoon ak jeunesse bi ñu moomale ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Jeunesse boobu maanaam ci la bëgg a dugal loxoom pour jéem leen a xaajale ak président Ousmane Sonko.
Waaw, dëgg la de.
Loolu lay tànte quoi.
Ku si amul xel kay moom jënd na la ba pare moom.
Non, da lay jënd, mais day jëndee lii du financement, ay jënd la.
Waaw, ku si amul xel
ay jënd la quoi, parce que xam nga nii 22 millions yi boo taxawee ñu lay xaarloo waat ne la am na deuxième financement wala leneen ak leneen, affaire yi nga toog di xaar. Mais jënd la quoi, mais nag mais suñ alal la. Et puis itam yéen ñi ci terrain bi di liggéey, xam ngeen ne yéene nañ leen lu ëpp loolu, mais nag mi ngi noonu quoi, Yàlla baax na.
Waaw, wallaay.
Yàlla baax na, mais.
Loolu.
Mais Macky, non, Macky moo bon.
Mooy Macky Sall. Xam ne état dem ba élection yi mu ko doog a séen, xam ne mu génne yàgg na de.
Non, loolu la def.
Yàgg na de, xam ne état, mais ku si
Léegi xool, xam nga dafa bëggoon a génn nii pour def tournée économique bi.
Waaw.
Léegi yéen da leen di bëgg a baab noonu, maanaam pour tracer terrain bi mu war a jaar quoi.
Waaw, loolu la rek, loolu la rek.
Léegi terrain bi la bëgg a tracer, après léegi yéen ñu financé woon affaire yi ngeen génn na ko woo jot nañ ci affaire yooyu, gars yi yoo quoi. Day tracer benn terrain bu mu jaar.
Loolu kese la.
Parce que budul lii mënatul génn ci biir réew mi, amatul fu mu mën a génn jëm, faw mu def lu mel ni jënd gaa yi génne ay sarax, jënd gaa yi génne ay sarax ak affaire yooyu pour mën a tracer yoon bu mu mën a génn dem dikk quoi.
Loolu la rek pour waa état gars yi génn yoo ko jot nañ suñu bagage, jot nañ am misaal moo ko yor affaire yu, loolu kese la.
Loolu la ci jublu.
Loolu kese la ci jublu, xam na ne état fay na ba noppi, waaye il faut mu bëgg a taalaat boppam.
Voilà, loolu kese la ci jublu nag.
Loolu rek la de.
Heureusement bi ko jeunesse bi xamee.
Waaw.
Toog di ko xaar quoi, préparé wu rek, préparé wu, xam nga jëlee ko fi quoi, bëñ bu yànq la, bëñ buy métti la. Nañu ko fi Yàlla jëleel ci jàmm ak salaam rek.
Wallaay.
Voilà.
Xam na ne ñàkk, xam na ñàkk na pere ñun Sénégal boobu ñooy xam liñ bëgg ak luñ bañ.
Voilà, loolu kese la.
22 000, 22 000 ku ko ci tax a falaat itam gaan mooy da nga koy
Da nga ko réccu. Mais imagine yow Bakka, ñaata yoon bi nga déparé di def Jakarta taxi ba léegi, bi nga daan jënd gasoil ak li ngay jënd gasoil, est-ce que c'est la même chose?
Wallaay, dëgg la de.
Xam nga ne bokkul.
Moom de gaz ak nu mu seeree, seer na seer goo xamante ni sax gaan.
Voilà, mi ngi noonu.
Wallaay.
Mais Bakka, ok, may ma, dama am benn appel ci suuf, jërëjëf waay.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Merci.